Muy tey jigéen ñi nga xamante ne rek dañuy faral di sëy ak seeni borom kër, mais dañuy faral di ko filmer. Ak sëy liñ ci wax ci sutura. Tey lan la lislaam wax ci ñooñu nga xam ne ñuy def yu mel noonu?
Waaw, d'accord. Dafa am loo xam ne sax balaa lislaam di ñëw, xel est-ce que nangu na ko? Ñu ne waaw, am na xel yoo xam ne nangu na ko, ndax dañ naan jëkkër ak jabar la. Ñu ne jëkkër ak jabar bu ñu tëjoo seen néeg, lu ñu def dagan na. Mais xam nga internet dafa xaw a doy waar. Comme ni nga ko xamee tey, da ngay gis ay couple yoo xam ñu ngi ci seen jàmm di waxtaan, ku jëkkër ji naan soxnaam vi defal vidéo nga envoyé ma, soxna si aussi naan borom këram defal vidéo nga envoyé ma, ñuy envoyé te ay vidéo, ku nekk yor sa vidéo morom. Mais souvent da ngay gis ne sëy boobu su amee problème rek, da ngay gis parfois ay fuite yoo xam ne day am. Benn li ci ëpp nag mooy góor. Góor ki mooy obligé. Am na ci ñoo xam ne xëy na dañ dul doyal ci seen soxna, ndax jigéen tam bu ngeen teqalikoo te doyaloo ci moom, moyen boo mën a def en général pour yàqu ko, pour doyadal ko, da nga koy def. Am na ñoo xam ne loolu moo tax ñoom it dañuy jël vidéo di ci chantage seeni soxna yi nga xam ñoom la ñuy teqalikool, ndax xëy na ba ngeen ko doon def yéen ñaar boobu yéen a ngi ci jàmm. Léegi nag tey nekkatu leen ci jàmm, finalement da ngay gis vidéo yooyu, da ngay gis yenn saa yi ñu koy dugal ci internet bi. Léegi loolu mooy danger bi, loolu mooy danger bi. Mais bu dee jëkkër ak jabar, moo xam Italie la nekk, moo xam France la nekk, yow nga nekk Sénégal, mu tëj buntam, nga tëj sa buntu, ngeen di waxtaan ci seen téléphone, mu def la appel, yéen ñaar yéen a xam. Lu leen neex mën ngeen ko waxtaan, lu leen neex mën ngeen ko séq yéen ñaar, parce que ay jëkkër ak jabar ngeen, dafa dagan ci sharia, loolu amul benn problème. Li may wax nag di ko bamtuwaat fu ma toll mooy ki nga koy seqal kan la, ki ngay jox say vidéo kan la. Donte sa jëkkër la, dagan na, mais ëllëg après say cër mën a nekk ci àdduna bi yëpp ñu koy gis, te fekk koo xam ne moo nekkoon sa jëkkër moo ko def. Kon daganoon na, mën ngeen ko def, mais am na ay conséquences yoo xam aussi mën na la ci fekk. Comme ni nga ko xamee tey, da ngay gis internet bi, da ngay taar rek gis ay jigéen yoo xam ne dañuy dugal seeni vidéo. Soo toppee topp nga gis ni ñii seen ex de mari ñoo ko def, ñoo xam dañ doon sëy ak ñoom, teqali ko ak ñoom, ñu jël vidéo yooyu dugal ko. Donte nag man gisuma jigéen boo xam def na ko, gisuma ko. Du ma wax amul, mais man gisuma ko. Mais li ëpp ci ñu koy def mooy ay jëkkër yoo xam ne dañoo teqale ko ak seen jabar, doyaluñu, yàq seen jabar, dugal vidéo. Mu nekk loo xam lu jar a bàyyi xel la aussi.
Dëgg la. Tey bu ñu xoolee ba tey ci point boobu, góor ñi tey, comme ni nga ko waxee, góor ñi ñoo ëpp tey luñ koy def. Tey jigéen fan la war a mën a yem tey ci bëggal borom këram?
Waaw, fi mu war a mën a yem ci borom këram, mën naa ni amul yemukaay. Waaw, soxna amul yemukaay bu mu war a yem ci bégal borom kër, xanaa loo xam Yàlla bëggu ko, ndax nit kenn du ko topp ba mooy Yàlla. Maanaam lépp loo xam ni Yàlla daganal na ko ci sa diggante ak sa borom kër, pour nga war ko mën a defal, mën nga koo def, mën ngaa def lu ëpp loolu. Maanaam amul yemukaay, parce que lépp loo ko defal rek te mu neex Yàlla, fayu Yàlla rek nga ciy jël. Waxal waxtaan, waxtaan bu neex, bégal sa borom kër, di xam ni ma gën a bëgg ci lekk, nga fexe ba xam ko. Donte parfois da ngay dégg ñuy wax ay wax yoo xam yu doy waar la, ay naan la sa jabar bu ma gën a xam plat bi nga bëgg, sa jabar bu mu xam couleur yére bi nga bëgg. Mais loolu tam ñu ngi ñuy tooñ ñun jigéen ñi.
Waaw, parce que soo gisee aussi ñuy wax loolu, dañuy faral di wax ni tey, comme sama mbokku jigéen ñi, ñu ko si sañ a wax, ñi koy faral di def ay xeetu noob ak liggéey yi nga xam ne dañ koy def seen borom kër yi. Dañ lay wax ni tey da ngay xool plat bi nga xam ne moom la gën a bëgg, nga def ko ci. Xëy na looloo tax góor ñi di ragal.
Waaw, am na, mais xam nga sa jabar mënoo rëcc ci moom. Ko xam moo lay toggal, sa lépp moo ko yor, kooku mënoo rëcc ci moom. Kooku Yàlla rek moo la mën a dimbali pour nga rëcc ci moom. Boo ko jàpp ci yére, ci togg ba, mën nga koo jàpp ci naanam, wala mën nga koo jàpp fu muy toog, mën nga fu nekk, parce que lépp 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 yéen a koy bokk yéen ñaar. Mënoo koo rëcc, moom mënu laa rëcc. Loolu li ci am mooy confiance. Sëy bu amul confiance rek jaratu ko. Confiance moo war a jiitu d'abord. Léegi nag pour jigéen ñu baax ñi laay wax sax, nga xam tey bu ñu xamee seen borom kër lekk bi mu gën a bëgg, suñu xamee yére bi mu gën a bëgg, suñu xamee maanaam dàll yi mu gën a bëgg, suñu xamee sax façon ni ñuy waxee, parce que souvent dama koy wax, da ngay gis soxna soo xam ni du xam personnalité jëkkëram, du xam caractère jëkkëram. Am na góor yoo xam bëgguñu jigéen buy wax ci kaw, bëgguñu ko, neexu leen. Dañu bëgg jigéen bu duus boo xam ndànk lay wax, am diina, yaru. Am na góor ñoo xam noonu lañ mel. Am na ñoo xam tam ab rap lañ bëgg. Léegi nag bu nekkee da nga daje góor boo xam personnalité mooy jigéen bu dal, bu am personnalité, buy wax ndànk, di def ndànk, yow nga ñëw rabax ci kawam, yéen ñaar du ngeen déggu, da ngeen di am problème. Kon war nga natt sa borom kër ba xam li koy daanee lan la, nga ne ci.
Gis nga même cuuraay yi ñuy wax, am na góor yoo xam bëgguñu ay cuuraay.
Waaw, am na.
Bëgguñu ko.
Am na.
Bëgguñu ko, mais utal sa gobe nga xooj ko ci suba ba mu tooy, nga xam te ni mën na xeeñal kër gi yëpp te du am saxaar te du ko lor. Am na ñoo xam dañu am feebar yoo xam bëgguñu yooyu. Donc nag yow bu nekkee yow jigéen boo xam nattoo sa borom kër xam ko, nga dem jënd saako cuuraay ñëw indi di taal rek, day finalement day daw sa néeg.
Day daw.
Parce que bu duggee ci néeg bi du la ko mën a wax.
Bëgg vexé.
Léegi nag day daw sa néeg, nga yaakaar néeg yow lay daw, fekk daw la. Bu duggee ci néeg bi day feebar. Mélange cuuraay yi nga xam ne moo xew léegi, nga xam tey ñi nga xam dañu am asthme wala ñu am sinusite yu mel noonu, nga xam daf koy bañ, dañ koy allergique, nga xam da jigéen dañ koy taal ba pare tëj seen buntu muy saxaar, nga xam ne loolu ku góor ki mën na feebar, yow nga feebar. Loolu boo ci nattul sa jëkkër ba xam ne bëgg nga, mën ngeen a réeroo.
Dee sax mën na cee xaj ndax
Dee da ciy am. Ñaata nit ci faatu ci loolu? Boyal ànd déjà, ànd bi boyul, nga dugal ko, jël yenn cuuraay nga xam ne yenn parfum yi façon kii bu def ci, tëj buntu bi. Xam nga loolu jigéen dañ jàpp ne ci jonge la, mais boo ko ci jonge.
Liñ naan jonge ba rey sa jëkkër.
Rey sa jëkkër. Donc yooyu nañ ko bàyyi xel. Moo tax li ngay bëggale sa jëkkër mooy natt ko ba xam li mu bëgg nga ne ca.
Dëgg la, dëgg la.
Surtout li nga xam ne mooy dégg ndigal, ndax dama wax góor baat rek.
Fonk baatam.
Mais góor baat rek la am.
Waaw, boo ko xañee rek xañ nga ko lépp.
Góor boo ko xañee baatam, xañ rey nga ko.
Dëgg la.
Mi ngi dund ci kër gi mais dee na.
Dëgg la.
Dee na. Donc li mu gën a bëgg mooy ñu jox ko baatam, fonkol, maanaam fonkol ko baatam, mu am ak mu ñàkk.
Dëgg la.
Léegi nag te da ngay gis góor yoo xam ne amuñu.
Wallaay ndeysaan.
Comme amatoo léegi sa baat, ñàkk nga ko. Yàlla bu nekkee ku jigéen ki nag léegi moom mooy liggéey, day joxe dépense mais day téye baat bi.
Waaw, day téye.
Yaakaar naa loolu tam jigéen ñi aussi war nañ ci mën a bàyyi xel, maanaam natt seen borom kër yi ba xam li ñu bëgg, ñu góorgóorlu pour nekk ci loolu.
Dëgg la. Am na aussi si point boobu ba tey, am na aussi jigéen ñoo xamante ne dañuy noob seen borom kër yi ba comme ni nga ko waxee, téye baat bi, di diriger seen borom kër.
Waaw.
Loolu tey lan la mën a jur?
Lu bon, parce que am na ci xeet yu bon yoo xam nit ñaa ngi koy def ci ay mbir yu salte yoo xam ne après nga jox ko góor mu lekk ko, mën na feebar.
Dëgg la.
Mën na feebar yu doy waar yoo xam kenn mënu koo wax, mën na feebar. Man am na benn waay boo xam dafa man nettali loo xam man keroog dama yéen mënuma lekk. Nan la jigéen mën a jëlee loolu di ko jox borom këram?
Am na ñuy raxas seen kanam yi di ko jox seen.
Non, lu nekk am ci réew mi, lu nekk am. Surtout nga noob góor ba téye ko ba pare di ko jaamloo, ñëpp xam ne kii da nga koo mën ba pare nga di ko jaamloo.
Ba pare di ko
Waaw, naan fii laa ko fas sama lafu sër, fii laa ko def, lu ma ko wax loolu lay def, su ma ko nee bàyyil yaayam mu bàyyi yaayam, su ma ko nee bàyyil baayam mu bàyyi baayam. Nga xam ni kii téye nga ko, nga di ko jaamloo, mu lay jaamloo, nga di ko raamloo. Wallahi yaa ngi lor say doom, yaa ngi lor say doom. Ndax dañ ne ku sóor sa jëkkër rek yekk say doom. Nopp góor téye ko ba nga xam ni du faale benn jabaram, nga xam ne tey mi mën na xëy sax ni jabaram fase naa la, parce que buggatu ko, sentiratu ko. Nga jël sa àq, jël sa àq morom. Yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Am na ay jigéen yoo xam tey ñu ngi souffrir, ñu ngi dund lu metti, te loolu moo leen ko war. Ay noob yoo xam day dem ba ay dëddale, nga fekk nit ak famiyam, fekk nit ak jëkkëram, fekk nit ak ay doomam, def yu bon yoo xam ni day tax ku góor ko day du mooy waa këram, dootu leen xamati.